Jërë ngeen jëf, mbokki internet DS Prod USA. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, ku si nekk sa tur ak sa sant, ñu ñëw ak yéen seen rubrique DS Actu. Li si gën a fës, Barthélémy Dias lay wuyoo, moom nekk maire sortant fële sa maire mu Sacré-Cœur. Gannaaw bi nga xamee ne jot na ab convocation le 10 bi ñu jëm, moomee Barth jàkkaarloo na ak taskati xibaar. Le 10 novembre bi ñu jëm, lu si des daanaka ay waxtu rek la ñu convoqué kii di Barthélémy Dias. Waaye moom Barthélémy Dias di xamle ne Sénégalais yépp dana dem wuy ji boobulee convocation. Convocation bii di méngoog lool at bi mu doon wuyoo, ndax bii Barthélémy Dias résistance lay woote, di woo képp koo xamee ne soppeem nga, xaritam, di mbokkam, rawatina coalition boobee nga xam ne bokk na fa di Yewwi Askan Wi. Barth bëgg a yeewuwaale ay doomam, ndax nee na doomam yi amatuñu jàmm, amatuñu salaam, rawatina caatam boobulee nga xamee ne fa muy jàngee ci école am dañu koy tooñ naan ko sa papa assassin la. Mu doon lu ko nakari lool moom Barthélémy Dias, ba sax jël ab décision ne jour boobulee dafa nar a ànd ak ay njabootam fële ca tribunal bu Ndakaaru Njaay. Ndax Ndakaaru Njaay dafa nar a am deuxième vague, ndax bu ñu delloo ci ginnaaw, li nu mel moo amoon ci digganteet kii di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ousmane Sonko woote woon ab résistance, moo waraloon 14 ci suñuy doomi réew jaare ci ñàkk seeni bakkan. Sénégalais di laaj ndax lu nu mel du fi amaat am déet. Lu ci des yàggatul, ay waxtu képp la. Mbokki internet DS Prod USA, di ñaan jàmm ak salaam ci réew mi, di leen ko ñaanal yéen ñëpp, di leen jox dig daje ci kanam incha Allah. Jërë ngeen jëf.